Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, rawatina di leen ndokkeel ci Iidul Adha al Mubarak yi nga xam te ni moom lañ jàll démb, mu Tabaski bi. Ñaan suñu Boroom defal ñu tawfiq, defal leen ko, nangul ñu jaamu Yàlla ñu ci def yépp. Di wax rek ni ñuy wax di àddu jëm ci luy taaral lislaam ak luy weddi tuuma yuñ teg lislaam rek, comme ni muy amee léeg-léeg lu bare bari. Muy kàddu yoo xam ne yoo dégg am ko wax mu jëm ci wàllu lislaam ba laalaale sax waajur Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy bu fekkoon nit ko simple dafa wax sax mu xaw a tane, waaye ki ko wax dafa yilif ab jàngu, daa yilif ab jàngukaay. Te xam ngeen ni université moom fa la ñuy former cadre yi nga xam te ni ñooy nekk yaakaar yi ëllëg. Ngir nag leeral jullit yi wax yi rek ni amut, wax ji mu wax amut, day doy sëkk ñu wax ci ni tur yooyu muy wax naan lu mel ni Abdullah ak Abdurahmaan yu mel noonu, ñun bu ñu ko tuddee suñu doom ay victime lañuy doon, parce que ay turi arab la waaye du turi lislaam. Aw layam mooy nee na waajur Yonente bi alayhi salaam Abdullah la tuddoon, Abdullah la tuddoon, te booba yow lislaam amagut. Boo wax ni kon Abdullah kon du turu lislaam waaye turu arab la, turu naar la. Loolu nag wax ju yàqu la, wax la joo xam te ni fasuwut te teguwut ci xam-xam, teguwut tamit ci ay argument. Ndax li tax mooy bu dee Abdallah moomu bàyyi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, turam woowu turu lislaam la, turu lislaam la. Wax ni du turu lislaam ndax Yonente bi moo woote ci lislaam, wax ju yàqu la, ndax lislaam amoon na avant Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Aj Màkka amoon na avant Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Julli amoon na avant Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xanaa kay dafa ñëwaat am nu mu ci yokk. Kon lislaam moom la yonente yi njëkk musa woote, la tàmbali Seydina Aadama ba ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci lislaam lañu musa woote. Moo tax Alquran di wax ni: wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu yaa baniya inna Allaha astafa lakum ddiina fala tamuutunna illa wa antum muslimun. Mu ni Ibrahim ak Yaqub, Yaqub mooy Jacob, ab yonente la woon ci juif yi. Yàlla nettali ci Alquran ni Ibrahim ak Yaqub day dénkoon nañ seenu njaboot, naan leen: yéen sama njaboot gi, Yàlla tànnal na leen diine, Yàlla tànnal na leen diine. Ci mujjug aay mu leeral diine jooju jan la. Moo tax mu ne leen: falaa tamuutunna, bu leen faatu mukk, illaa wa antum muslimun, ndare bu da ngeen nekk ay jullit. Kon lislaam ak jullit amoon na avant Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo xamee mooy maanaam mi mooy lan rek, dana leer ci yow. Te maanaam mi mooy li Yàlla wax ni yonente bu nekk yónni woon naa ko, la muy wax nit ñi mooy an i'budullaha wajtanibu taaxut, jaamu leen Yàlla te moytu taaxut. An i'budullaha, ngeen jaamu Yàlla. Ubudullaha rek dafa làmboo turu Abdullahi, muy jaamu Yàlla. Kon bu bëggee wax ni tur yooyu turi arab lañ waaye du turi lislaam, kooku ñàkk xam diine moo ko waral. Waaye tur yooyu ay turi lislaam la. La preuve mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñi mës a tuub ñëpp indaale yeneen tur yu turi lislaam, dafa soppi seeni tur. Ku ci indaale tur woo xam te ni turu lislaam bañu ko wala turu lislaam la, mu bàyyee la sa tur woowee. Moo tax am na xadis boo xam ne dañ ci istinaas, donte am na ay wax. Yonente bi alayhi salaam wax ni: tasammaw bi asmaa'il anbiyaa yi, dee leen tudde turi yonente yi. Xanaa kon Yaqub war ñoo tudde nit Yaqub, parce que Yaqub du turu lislaam. Kon ci ay waxam moom, xanaa kon war ñoo tudde Ibrahim, parce que Ibrahim turu lislaam ndax avant amoon na avant yonente bi alayhi salaam. Xanaa kon war ñoo tudde Shuaybu? Xanaa war ñoo tudde Daawud, Haarun, Malik? Tur yooyu yëpp amoon na avant yonente bi alayhi salaam, te turu lislaam la woon ba tey. Moo tax ñun ñu koy tudde ba léegi. Isa, Moussa, Ismaïl, yooyu yëpp ay tur la yoo xam amoon na avant yonente bi alayhi salaam. Moo tax yonente bi alayhi salaam dee leen tudde tur yonente yi, daal ni tur yi gën ci tur yi nag mooy Abdullahi ak Abdurahman. Moom ñaari tur yi mentionné sax la yonente bi wax far, Abdullahi ak Abdurahman. Tur yi nga xam te ne moo gën a dëggu ci tur yi mooy tur wu mel ni Xaaris ak Hammaam. Daal ni tur yi gën a bon ci tur yi nag mooy Murra ak Xarbu. Xarbu mooy firi guerre, Murra mooy firi lu naqari. Moo tax mooy tur yooyu moo gën a bon ci tur yi. Kon tur yooyu li tax mu am solo sax mooy du ay tur nii rek par hasard nii dem, lu mel ni Isa, lu mel ni Moussa, lu mel ni Souleymane, Daoud.
Xaadimu Rasul, Alxaaji Maalik, tur yooyu yëpp, Ibrahim, ay tur la yoo xam te nii ko boo ko tuddee sa doom, tuddee ko par hasard nii rek mu neex la. Xam naa xool benn xeer bu rafet rek, xeer bi tudd naa nga tuddee sa doom. Déedéet, da nga koo tuddee sa doom parce que da ngay jaamu Yàlla ci tur bi moo tax. Kon avant l'islam ay tur la woon yu simple, mais ba l'islam ñëwee da koy def ay tur yoo xam te ni dafa am ay maana, am lu ñu ci jublu. Am lu ñu ci jublu. Moo tax tey Yonent bi sax wax na ko, nee na maanaam képp ku juddu àq la ci sa waajur mu ngénte la, wutal la turu rafet. Kullu mawludin marhunun fa abawaahu, maanaam ay waajuram ñoo koy wutal aw turu rafet, ngénte ko ci bisub juróom-ñaareel bi, jël karaw ga peese ko, def ko or, saraxe ko, wutal ko turu rafet. Moo tax turu ñaaw yi mu fekkoon mu saraxe ko, te tur day topp borom. Moo tax nit ki bu faatoo ëllëg, bu faatoo, bu ñu koy woo ca malawul a'laa, ruuxam dañ naan lii mooy ruuxam diw, doomi diw, jaar ci tur. Bu fekkoon mu am turu bon na, wala iyaasu billah. Moo tax bari na xale yoo xam ne yow ma xam dañuy ñëw taxaw seen waajur ni yéen ñu wutaloon turu bon. Kon loolu lu ci mën a bàyyi xel la. Kon yow mii ab julit am doom tudde ko Ibrahim wala Xaadimu Rasul wala Moussa wala Abdallah, parce que da ngay jaamu Yàlla moo tax. Tudde woo ko rek par hasard, mais da ngay koy tudde parce que tudde ko ak jaamu Yàlla ci yow. Nga xam te ni sa doom di nga tudde Abdallah ba keroog muy faatu, tuyaaba jëm def da nga koy am parce que turu rafet bi nga ko wutal tax. Kon jaamu Yàlla ci yow nga wutal turu rafet. Kon moom dafa bëgg ni kon ñun daal kon bi ñu neexee nañu tudde ay mbaaxaan, nañu tudde ak diw ak diw, suñ turi ceddo, ci turi ceddo yi amoon nga xam te ni ñu ci ëpp ci ñoom daawuñ pratiquer l'islam wala duñu woon sax ay jullit, tur yooyu la bëgg a indiwaat. Kon parce que jàpp nañ loolu ci culture Sénégal la bokk. Sénégal, Xaadim Rasul bi mu ñëwee ak mag ñu baax ñi fi nekkoon, dañoo effacé lu bon li fi nekkoon ak ceddo gi fi nekkoon. Sëñ Tuubaa bu fekkoon du loolu, ba mu ñëwee day ànd ak buur yi, waaye ba mu ñëwee dafa jël buur yi, wan leen, woo leen ci l'islam bala jot ñëw ànd ak moom. Maba Jaxu Ba d'accord ànd ak mag ñi fi nekkoon ci l'islam di xeex ceddo gi ñu nekkoon sax, ñoom ñu mujj di ko bàyyi ko di xeexal l'islam. Kon Sëñ Tuubaa mission moo nekkoon lan? Mooy ceddo gi mu fi fekkoon mu effacé ko ba mu set wëcci, yeesalaat. Kon moom lañ mag ñi yeesaloon loolu bëgg ta xalaat. Moo tax ma ni ko nañ delluwaat ceddo kon te bàyyi turi arab yi nga xam turi l'islam moo ko jël adopté ko.
Hadamtu baatilan fa sahaq.
Waaw, mu ngi noonu. Sëñ Tuubaa hadamtu baatilan fa sahaq.
Bi xaqin fa sahaq.
Fa bi xaq hadamtu baatilan bi xaqin fa sahaq. Nee na maanaam neen nga fekkoon maa ko mabbu man Xaadimu Rasuul, maa ko mabbu bàyyi ko mu dem. Moo tax ci Ilhaamu Salaam fi dabaan diine islam, boo seetloo yooyu rek la doon wax. Wa minhum man in ra'a nasara yaxsabuhu min malaki rahmani, yooyu yëpp man wa minhum man in ra'a nasrani yaxsabuhu min malaki rahmani bi maanaam wa taawahum bi zina wa sariqa wa gayri zalika min fi'al fasaqa. Yooyu yëpp li ñu jubloon mooy maanaam yenn sëriñ yi fi nekkoon nga xam ne ñu àndoon ceddo yi ci ay caaxaan, ñooñu la woon yedd, di leen recadré waat. Moo tax bi mu ñëwee moom mu ni qaalu li yarkan li abwaabi salaatini, ceddo gi li nekk man duma ci nekk mukk, du ma nekk ci ceddo gi nekkoon. Kon moom lañ mag ñi yeesaloon loolu bëgg ta xalaat. Moo tax ma ni ko nañ delluwaat ceddo kon te bàyyi turi arab yi nga xam turi l'islam moo ko jël adopté ko.
Hadamtu baatilan fa sahaq.
Waaw, mu ngi noonu. Sëñ Tuubaa hadamtu baatilan fa sahaq.
Bi xaqin fa sahaq.
Fa bi xaq hadamtu baatilan bi xaqin fa sahaq. Nee na maanaam neen nga fekkoon maa ko mabbu man Xaadimu Rasuul, maa ko mabbu bàyyi ko mu dem. Moo tax ci Ilhaamu Salaam fi dabaan diine islam, boo seetloo yooyu rek la doon wax. Wa minhum man in ra'a nasara yaxsabuhu min malaki rahmani, yooyu yëpp man wa minhum man in ra'a nasrani yaxsabuhu min malaki rahmani bi maanaam wa taawahum bi zina wa sariqa wa gayri zalika min fi'al fasaqa. Yooyu yëpp li mu jubloon mooy maanaam yenn sëriñ yi fi nekkoon nga xam ne ñu àndoon ceddo yi ci ay caaxaan, ñooñu la woon yedd, di leen recadré waat. Moo tax bi mu ñëwee moom mu ni qaalu li yarkan li abwaabi salaatini, ceddo gi li nekk man duma ci nekk mukk, du ma nekk ci ceddo gi nekkoon, li may nekk mooy l'islam bi seen wicc. Kon yeesal googu mu doon def nga xam te ni yonent bi sax nee na 100 at lu nekk Yàlla yónni ku yeesal diina ji. Sëñ Tuubaa lan doon yeesal lii Abdourahmane wax nii ca loola la bokk. Sëñ Tuubaa yeesal na ko ba sànni ko comme ni fi yonent bi sànni woon bari tey jii sànni naa lépp loo xam te ne ak jaahiliya la woon, noonu Sëñ Tuubaa sànnee moom na. Kon moo ko bëgg a indiwaat. Kon na xoolaat boppam bu baax a baax tuubal Yàlla. Yonent bi alayhi salaam daf ñu doon moytuloo tur yu bon yi, di ñu digal ñuy tudde tur yu baax yi. Am na beneen riwaaya boo xam te ni moom it am nay wax xayrul asmaay maa xubbida, maa ubbida aw xummida, mooy tur yi gën tur yi mooy lu mel ni Muhammad wala Ahmad wala boog Abdullah wala yu mel noonu. Loolu de xadis boobu am na ay wax. Ala kulli xaal, waxam jooju wax la joo xam dafa engagé l'islam. Boo koy déggee ci kaw nag mën ngaa bañ a comprendre, waaye boo demee ba ci biir di nga xam ne wax joo xam ju doy waar la, ju doy waar, mën naa àgg sax ci génn ci l'islam. Ndax li tax mooy ñun bu fekkee dafa wax ne ñun ay victime lañ ci tur yooyu ñu tudd, moom par contre moom mooy victime ci ñi koy déglu. Moom mi ngi def ñi koy déglu, mi ngi leen def ay victime. Kër gi, kër yi mu yilif mu njàng mu kawe mi ci Sénégal, mi ngi leen def ay victime fi nii, ndax buñ déggee ay waxam ba gëm ko, ay victime la ñuy doon, ndax dañuy daal di génn ci lislaam, dañuy daal di génn ci lislaam. Waajur yonent bi mu Aysa bi mu wax naan Abdullah wala loolu Maanaam Quraysh, maam yéefar yi ak kufaaru Màkka, ñoom seen bopp xamoon nañ ni Yàlla am na te moom lañ war a jaamu. Ba ñu ko woon de, ñoom ba ñu war a jaamu Yàlla. Moo waral tawxiidu rububiyya yonente bi mosu leen cee woo, naan leen kaay leen gëm ni Yàlla am na, mosu leen ko woo. Li leen daan wax noonu mooy jaamu leen Yàlla, waaye Yàlla am na moom ñoom gëmoon nañ ko. Kon ñoom daan nañ tudd Abdallah. Naam, yéefar yi daan nañ tudd Abdallah, waaye bi lislaam ñëwee dafa bàyyi Abdallah mu continuer. Moo tax kon boo seetloo yonente bi salaam bu leen musaa woo dañ naan ko xërëm yi kat duñ ko mën a bàyyi, ndax maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Li tax ñu leen di jaam mooy dañoo bëgg mu jigéen ñi Yàlla. Kon ñoom xamoon nañ Yàlla. Kon Quraysh ak yéefar yi xamoon nañ ni Yàlla mi ngi tudd Allah, Allah la tuddoon. Kon du turu arab, waaye tur la woo xam te ni Yàlla tur woo mooy bu ñu la xamee Allah dañ ne la zaatun alamun ala zaatil ilahiya. Loolu la wax naan la Yàlla tur la woo xam ne Yàlla rek moo koy jagloo, alam la ci moom, moom rek moo ko moom. Lii mu wax nag naan ay turi arab laa yooyu ay victime lañ ci. Boo seetloo moom dafa raaf culture mbooleem tarixa yi am ci Sénégal, seen culture da koo raaf. Ndax boo duggee Touba, dëkk ba fa sëñ Touba njëkk am muy Daaru Salaam, Daaru Salaam tudd. Kon salaam turu arab la kon, ndax ci arab dañ koy firi mooy jàmm ci arab. Daaru Salaam, Daarul Mannaan, Daarul Quddus, Daarul Rahman, Xusnul Maab, yooyu yëpp ay turi arab la. Yooyu yëpp ay turi arab la. Kon Abdallah kon dafa dugg ci biir loolu rek see dugg. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni Abdullahi wa xadimu rasulihi. Li muy tudd Ahmadou Bamba moom nee li ko gënal mooy mu nekk Abdullahi, jaamu bi Yàlla. Kon bu nee Abdullahi turu arab la, kon dafa mel ni moom raaf na mboolem li lislaam. Kon waxam jii nii moo gën a dangereux wax ji waaja waxoon ni Bakka ak Makka. Wax ji moo gën a garaaw loolu. Moo tax maa ngi koy interpellé directement mu tuubal Yàlla, tuubal jullit yi, tuubal lislaam, tuubal mboolem ku gëm lislaam, ndax wax ju risque la, ju danger la. Te bu fekkoon da koo wax an gayri qasd, nga xam ne wax ko wax bi amul ci intention, nga xam ne benn waay rek ko wax, du am problème. Mais ki ko wax moo garaaw. Ki ko wax dafa bokk ci biir réew mi, nekk kilifa ci réew mi, yor fi ak ndomb ak tànk gu rëy ci réew mi, ba pare jiite wàllu jàng mu kawe mi. Kon bu fekkoon xale bee ko xale ko wax wala ko xamul dara du garaaw, waaye moom njàng mi mu jiite muy njàng mu kawe ba pare muy wax lii, yaakaar naa amul du ko gën a risque ci àddina. Kon li mu bëgg a laytoo daal ni maanaam arab amut, li mu bëgg a laytoo ni maanaam tur yooyu turi arab la nangam naa, man turi français yeeg occident yi sama yoon new ci. Man li may layal mooy l'islam. Moom turi l'islam la, turi arab la, waruñ koo tuddee, bu ñu ko tuddee ay victime la. Kon lu mu bëgg moom ñun ñu tuddewaat ay mbaaxaan ak yooyu, ñu daal turi ceddo yi nga xam te ni moo amoon Sénégal ñu koy tuddewaat. Sëñ Tuubaa de ba mbaaxaan ñëwee dafa sax soppi aw turam, tudde ko Abdul Ghafuur. Abdul Ghafuur la ko tudde, jaamu Yàlla bi, jaamu kii jéggale. Te Abdul Ghafuur moom Abdullah ñoo bokk benn maana, mooy jaamu Yàlla rek. Kon lim ba li nga xam te ñenn nit ñi ñi ngi koy faral di wax tam concerné Sénégal, ñuy wax naan ñun kat dañoo war delluwaat suñu culture ak suñu aada ak nangam nangam, parce que arabe yi déedéet. Loolu ñiy xeex lislaam ñi ñoo cay lay. Mooy la imam Malik waxoon ni haulaay qawmun araadu taxna fi diin walam yajidu baaban ila zalika fattaxadu sahabata ruusan li dalik aw abwaaban li dalik. Mu ne aw nit lañ boo xam ne yow bëggoon a xas diine, xamuñ fi ñuy jaar, jël saxaaba yi def ko aw yoon wu ñuy jaar. Kon ñii dañoo nekk ay nit yoo xam daa am ne seen ginnaaw ñu bëgg a xeex lislaam, bëgg a xeex diine, amuñ fuñ jaar. Moo tax ñu bëgg a jël culture arabe, bëgg ni maam culture arabe daal bokkul ci diine. Arabe am na culture bu bon, ba fi yonente bi ñëwee culture boobu da ko faxa sànni ko. Moo tax keroog ba Abu Zar defee lam def, dañu ko yaa Aba Zar innaka mru'un fiika jaahiliya, yow kat yaa ngi fi indi loo xam te nii effacé woon naa ko. Moo tax keroog ci xutba bu mujj ba yonente bi salaam ci la wax loolu, mu ni mbooleem loo xam te ni mbirum jaahiliya, mbirum ceddo la woon, teg naa ko ci sama ron tànk bii. Lépp luy mbirum jaahiliya di mbirum ceddo, teg naa ko ci sama ron tànk bii man yonente bi alayhi salaam. Deret yi ñu daan tuurante yépp sax, ba ci maanaam Rabia mi Huzayl tuuroon deretam sax, man mi nga xam te ne maay seen kilifa, maay kilifa njaboot ga, jéggale naa, jeex na. Riba bi ñu daan teg def jëflante yépp muy affaire jaahiliya, affaire ceddo, riba bi may jëkk cancellé mooy riba Abbas mi nga xam ne sama mbokk la. Kon lépp loo xam te ne ak jaahiliya la wala ak ceddo, yonente bi sànni na ko ca ginnaawam, ñëw nag tabaxaat lislaam muy tabax bu bees tàq. Tabax booba nag Abdullah ci la bokk, Abdurahman ci la bokk, Abdul Ilah ci la bokk, Abdul Muhaymin ci la bokk, Abdul Samad ci la bokk, Abdurahim ci la bokk. Tur yooyu yëpp ay turi lislaam la, waaye ay turi ceddo. Na bàyyi na très attention tur yi, ay turi lislaam la waaye ay turi ceddo. Te loolu bu ci duggee sax même Xaadimu Rasul soo koy effacé, parce que Xaadimu Rasul mooy serviteur du prophète.
Turu arab la. Bu ñu nee turu arab mooy turu l'islam la. Ñun arab concerné, waaye l'islam moo ñu concerné, waaye culture l'islam ak culture arabe bi fi yonente bi bàyyi woon dañoo taqaloo nekk benn. Moo tax boo leen bëggee tàqale rek, da ngay daal di génn ci l'islam ci. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.